Ak Serigne Saliou Seck itam. RFM matin, 7h40, sunu gan Cheikh Thioro Mbacké. Asalaamaaleykum, sëriñ bi.
Waaleykum salaam, Babacar.
Député jiite Pastef ci Touba, vice-président groupe Yewwi ci Assemblée nationale. Bassirou Diomaye Faye, njiital réew mi, dina gontu fii ci Touba tey màggal si, muy ñetteelu tukkeem fii ci Touba bi mu faloog léegi. Bu njëkk ba ba muy ziar ci sëñ bi, toftal ci journée de l'arbre ni ñëw di saxali garab fii, lu yitteel Youssouf Bodian sax mi may àndal ci waxtaan wi. Kon tey mooy ñetteel bi yoon. Xam naa loolu de neex na waa dëkk bi, neex na taalibe yi.
Waaw, jërëjëf. Xanaa biñ sant yonent bi, di sant Serigne Touba bu baax, di ñaanal nag Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàgg, di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yëpp, di ñaan tamit ñi am yéene ñëw ci màggal gi ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Neex na taalibe yi, waaye yaakaar naa neex na képp kuy jullit tamit, ndax président de la république, su ma jumul, dafa def loo xamante ni benn président mosu koo def ci histoire, mooy bu ko Yàlla jotalee ci réew mi léegi, ci diir bu gàtt mu ñëw fi Touba ñetti yoon. Loolu wan na ne safoo na Touba, wan na ne Touba def na leen ci xolam, mais delloo na Touba njukkal, ndax Sénégal jox gi ñu ko jox, Touba def ci suye waar wu rëy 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 rëy, te jàpp naa ne loolu xam na ko, moo tax tey jii mu fi ñëwaat ñetteelu yoon. Kon day ñaan Yàlla mu ñëw si jàmm, delluwaat si jàmm rek.
Daas na dégg, desoon na di dégg léeg-léeg itam ñu naan sëñ si moom bu leen kenn jox lañ leen daan jox ciw cër ak yooya, daan nañ ko dégg ci opposition ba ngeen ca nekkee. Waaye daa mel ni loolu te nag doxalin wi daal mooy teg sëñ si fañ nekkoon.
Waaw, loolu jàpp naa ne ñi ko daan wax nag ñoom la engagé woon, mais comme que ñun mosuñ ko wax moom, loolu duñ ci am tontu. Ñun liñ mës a jàpp mooy nit du nekk ci garab gu sedd di ko gor. Wa kenn mënut a jàkkaarloog Cheikh Thioro naan ko da ngaa bokk ci parti boo xam ne dañ ne buñ toogee duñ jox sëriñ si ay cër te mbokk ci ñoom. Loolu moom xel mënu koo xalaat, xel mënu koo nangu, te ku ko doon defee jàpp naa ne buñ ko yëgee dinañ ko dénoncé, bu fekkee ne daf fekk ñu bokk ci dinañ ci bàyyi. Jàpp naa ne loolu moom du wax ju am solo daal.
Youssouf.
Waaw, li jëm ci sëñ bi, màggal gi nga ni su saa yu ñëwee, ndox mi la ñuy wax. Mu tombé nawet tamit, wàllum inondation ya ni mel, Touba mbooloo takku moo fi teew. Est-ce que tey mun nga ñu wax ci wàllum liggéey yi fan lañ toll, ndax màggal gi lañ koy célébrer?
Li ma si njëkk a tontu rek mooy damay masawu population Touba, ndax sonn gi foo ko takk weesu na ko. Bi may ñëw fii rek ay difficultés yu métti laa jàngoon te pour egsi fii, parce que fu nekk dévié naa fa. Loolu day war ne dëkk bi niñ ko war a taxawoo ci wàllu assainissement des na, des gi foo ko takk weesu na ko. Fii may waxee yow nii, li génn seeni kër kenn xamul nu toll, mën na ay junni junni nit. Te jàpp naa ne bisu Serigne Touba bi moom bisu berne lañ wax. Kon nit bu demee ba amatul fu mu dëkk, loolu vraiment masawu lañ leen def, di ñaan Yàlla suñu borom may leen xolu muñ. Mais tamit état bi war na ci am taxawaay, te jàpp naa ne am nañ ci ay taxawaay. Te ni ma ko faral di waxee rek, taxawaay yëpp taxawaay yu néeggandiku la mën a nekk, mais ku ci nekk xam na ne diggante 4 mois nit mënu cee def lu bari. Moo tax bi ñu ñëwee li njëkk a wax askanu Tuubaa mooy ren mënuñoo régler, mais lépp luñ ci mën dinañ ko def suñ kem lay kàttan.
Waaw, mooy lan par exemple? Lan mooy priorité yi nga xamante ni fas yéene nañ ci taxaw vraiment pour population Touba lu amal màggal gi ci anam yu baax?
Xam nga, priorité mënut a weesu mooy nit mun ak ndox, mooy ñu jàppale leen ci ay moto pompe. Beneen bi ci toppaat tamit mooy ñu fexe ba zone yi nga xam ne day am ndox dëgg-dëgg, ñu gën faa accès sunu matériel. Te jàpp naa loolu ñu def muy Ngiraaneen, muy Ndaamaatu, muy Kër Ñang. Boo xoolee ministre bi Cheikh Tidiane Dièye, boobaak léegi ñëw ko na fi lu mat quatre fois, te tey jii dina ànd ak président de la république ñëw Touba. Kon loolu moo lay wax ne def na yitte mbir mi. Li ma wax nag mooy li ci dëgg mooy Touba liñ fi def ci xaalis ci wàllu assainissement jéggi na dayoo, jéggi dayoo boo xam ne foo ko takk weesu na ko. Loolu nag farata la gouvernement bu bees bi leeral ñu xaalis boobu fan lañ ko dugal, ndax man li ma gëm, Youssouf, mooy xaalis boobu bu fekkoon def nañ ko fañ ko war a def, duñ jànkoonteeg problème yi ñu jànkoonteel. Mooy damaa gëm ne defuñ ko fañ ko war a def. Loolu nag gouvernement li ñu ameel mooy ñu leeral ñu xaalis boobu fan la dugg, ndax xel mënut a nangu tey jii bu tawee wis rek bu ko defee mënoo am accès ci Touba mosquée mooy ci. Kon loolu gouvernement bi war nañu koo leeral, mais it war nañ ci am taxawaay, te jàpp naa ne dinañ ko ci am. Mais nag li si ñëpp laa doon wax, diggante sol yére ak summi yére moom gàtt gàtt yaramu neen dina ci am. Mooy diggante bi gàtt na gàtt goo xamante ni ku la dig ne la mën na fee régler problème bi sax, mooy wax kat ku dàq wax lu dul dëgg ci àdduna. Kon liñ man rek mooy taxawu leen ci liñ man, mais it wut programme boo xam ne programme bu yaatu la pour mu régler problème bu assainissement Touba définitivement.
Programme spécial daal maanaam.
Waaw, programme spécial surtout ci wàllu assainissement. Loolu moom yittey gouvernement bi la, te boo xoolee président de la République loolu la njëkk wax ci kanamu xalif bi, mooy ñaari ndox yi, mooy ndox mi taa ci.
Bi ñuy naan de itam sëñ bi tawat la lool, manqué.
Waaw, xam nga moo tax bi mu ñëwee moom la njëkk wax xalif bi. Waaw, ne ko loolu yittey Tuubaa la, te liñ ci mën dinañ ko def. Waaw, bu fekkente ne mën nañoo def yitte ba mu jógee ci Lac de Guiers, buñ ko mun dinañ def yitte ba mu jógee Tuubaa bokk ñu indi ko fi ba Tuubaa moom tàqali ko problème mu ndox. Te yenn na maanaam dëkk bi am problème mu ndox, dëkk bi ni muy màgge moom yow Tuubaa yàgg nga fi ñëw, boo xoolee dëkk bi ni muy màgge benn dëkk màgge. Kon nag yitte la gouvernement bi bañ ko jàpp ab village, ndax boo xoolee ñiy seere ndox yi ci village ñooy seere ndox. Kon loolu gouvernement bi war na koo jël priorité, jël ndoxum Tuubaa mu def ko yitte, te jàpp naa ne dina ko def.
Jële ko ci hydraulique rural, dugal ko ci hydraulique urbaine peut-être.
Loolu moo jaadu.
Taax yu mag yi di.
Loolu moo jaadu, ndax Touba it vraiment Babacar ëpp na village nag léegi.
Assainissement ak ndox nag, ki ko jiitee di Cheikh Tidiane Dièye mi war a ànd ak Diomaye tey ñëw fii ci dëkk bi. Coow li topp na leen lool fan yi. Cheikh Dieng mi ñu jëlee ci boppu ONAS ak tuuma yi teg ci kawam ak moom it tuuma yi mu teg ci kaw Cheikh Tidiane Dièye. Ñu doon xaar Cheikh Tidiane moom tontu, waaye waa ONAS ñoo tontu. Am nañu jàpp ni bii mooy scandale bu njëkk ci nguurub Diomaye. Noo ko gisee?
Man nag Babacar jàppee moo ko loolu. Li ma jàpp mooy président de la République Bassirou Diomaye, ginnaaw bi muy fal Cheikh tàgguwuñu, te am na droit fal ko ko neex ci Sénégal yi, am na droit yi dem na jàpp ne li muy def doyu ko mu wàcc ko, problème mu caa judd. Li ci xaw a doy waar rek mooy liñ ko tuuma bu dee am na, te ginnaaw moom indi na ci ay weddi, te benn lay du pàq, mooy moom li nga ko wax weddi na ko. Ñi ngi xaaraat réponse ministre bi, ñi ngi xaaraat tamit réponse waa ONAS, te it liñ leeral pour man Cheikh moo juum rek. Te it loolu Cheikh Dieng pour man moo juum, ndax loolu mën na ko éviter, ndax bu fekkente ni dafa ne dañoo jënd, dañ ne dafa jënd oto 80 millions, dañ ko jënd, ab société ko jëndal, te société boobu prévoir nañ pour mu jënd oto, mais prévoir nañ pour mu jënd oto luxe.
Cheikh man ndax ñaari seexa.
Kon jàpp naa ne loolu ay jafe-jafe la, mais loolu lépp ci li muy dugg rek mooy jàpp naa ne mbir mi dina leer, ndax di nga gisaat ne waa ONAS dinañ génnaat, dinañ Sénégal yi xam fan la ci dëgg féete.
Mbirum passation de marché aussi, parce que nee na ministre bi jox na ay marché ay société jaarale ko ci règle passation de marché, ku weesu na affaire oto bi aussi.
Waaw, xam nga ministre ku ci mel ne Cheikh Tidiane, ginnaaw génnagul wax, waxi Cheikh lañ dégg, nañ bàyyi ba dégg waxi Cheikh rek, ndax olof nee na wenn lay du pàq. Waaw, mais daal li nga xam ne
Daa war a wax itam.
Waaw, mais xam nga Cheikh Tidiane bu waree wax moom li mu war a wax dina ko wax, mais daal li am solo mooy li ma jàpp te moom laay waxaat, du ma ci xóotal. Ginnaaw président de la République bi nga koy nommé tàgguwu, te am na droit wàcc ko àllarba bu ko neex, nommé na ko wàcc na ko, loolu moom gisuma lu ma ciy wax wala lu ma ciy commencé. Waaw, du ma ci tardé sama temps daal, ndax du ma ci dugg, ndax xaw ma.
Ci wàllum nomination yooyu, est-ce que yéen Touba ak zone bi nii, début bi gisoon nañ ni gars yi doon wax ministre ay ndawee noonu yëpp, est-ce que tey par rapport à nomination yi gis ngeen seen bopp par rapport engagement bi nga xamante ne amoon ngeen ko ci jàppale bi fi nekk?
Xam nga Touba moom du gis seen bopp, du caagin dañu am ministère wala ñu am leneen. Gis seen bopp mooy ñu am ay réalisation yoo xamante ni Sénégal yëpp teg seen bët ci dëkk bi, ndax biñ koy jàppale contrat bi néewul woon boo toogee da nga mooy na liggéey dëkk bi, ndax autorité bu nekk it am na Touba, mais liñ yàgg sentir mooy gouvernement yi fi toog réalisation yi ñu ci war a def duñ ko def. Ñun daal pour ñun bu réglé suñu ñaari ndox yi, réglé xëyu ndaw yi ci dëkk bi, defal na Touba loo xamante ni benn président mus ko fee defal, te ci loolu lañ koy xaar.
Xëyu ndaw ñi dafa mel ni yokku leen, da ngeen di wàññi de la xew ca port rek, média yi waaj a tëj ak yi ngeen bëgg a tëj bokk, yokku leen di wàññi.
Ba port moom li ci xew, directeur général bi leeral na ci li mu ci war, muy Waly Diouf Bodiang, te jàpp naa li mu ci wax Sénégalais yëpp dégg nañ ko. Loolu moom question ba laa leen bu dee lu jëm ci journaliste yi, ñun amuñ yéene bu xaatal benn groupe de presse, ndax ku ci nekk xam ne presse démocratie bi ñu suyee ci réew mi. Kon ñun buñ leen suuxatul duñ leen rey, mais nag ñoom it am na lu leen war. Li leen war mooy ñu xam ne du ma ne accompagner gouvernement bi ci lu jaaduwul, mooy ni ma la ko waxee léegi, ñu accompagner leen ci lu jaadu, mais am na ci loo xamante ni doonatul nekk métier journalisme, kenn mënu koo xam lees ko mën a tudde, te ñun dañoo yàgg nekk victime ci presse.
Ah mais sëñ bi, est-ce que yéen vous êtes bien placé? Maa ngi jégalu de, ndax ab sëriñ nga.
Déedéet.
Sab taalibe la. Est-ce que vous êtes bien placé pour donner des leçons de journalisme yéen itam? Da ngeen nekkee ci opposition bi, amul lu ngeen deful ci wàllu presse, amul lu ngeen ci deful.
Déedéet, pour man Babacar loolu njuumte la. Ñun presse moo ñu yàgg tooñ. Boo xoolee fi ñu jaar ba ni ñu yegsee fii, Bu fekkoon ne dañoo ñëw pour buntu xaatal presse bi, fii presse toll du fi toll ak ñun. Mais su ma juumul, li nga xamante ni moo dox diggante gouvernement bi, loo xamante luñ mën a yóbbu fu te fi ñu ko yóbbu it, su ma juumul seen naataango yi, ndax du ma ne presse bi, mais patron de presse laa wax. Gouvernement Diomaye amuñu ak presse problème, mais patron de presse bi, patron de presse yi lañ amal problème, ndax li coow li wundu.
Problème nag warul am, sëñ bi.
Mais problème war naa am, ndax yéen li ngeen jàppe problème ba tax ngeen ne da ngeen woote presse, ñi am ak problème ci réew yi ci àdduna bi normal yëpp, heure yi prison la ñu nekk, mais duñ ko waxe fii, ndax problème fiscalité lu sensible la ci réew. Impôt moom lu Sénégal yëpp war a fay la. Buñ demee nag bañ ne diw ak diw dañoo war a fay, dañ ko war a waxtaan. Fi ñu ko war a waxtaanee du ci président de la République, ci direction générale impôt et domaine ci lañ ko war a waxtaanee. Ñu xool nan lañ mën a ba négo ba wàññi, buñ leen dañ leen wàññi, bu dee dañ leen, bu dee dañ koy wax ñu wàññi leen, ñu wàññi leen, mais di ko yóbbu foo xam ne yëggu fa, pour man loolu jaaduwul.
Gaaw ngeen ci baatu kaso de, mënu leen tëj ñëpp de.
Jéemuñoo tëj ñëpp it, mais ku def lu yoon, kaso mooy sa place tamit quand même, ndax kaso yi dañ ko tabax pour ñu jubbanti ñu jubanti.
Seen taxawaay yu fayonte googu, léeg-léeg sax ngeen jéem a ci fayu ci koo xam ne tooñu leen, loolu itam du ngeen ko seeta?
Babacar de, yow miy wax ak man, xam nga ne bu jëloon réew mi jël di, ndax li ñu tooñ bëri na lool. Kon ñun bu fekkee ne dañoo waroon fay, Yàlla fayul nañu. Li ñu war mooy ñu boole Sénégal yëpp ñu nekk benn. Jéemuñu dugg sax ci fayu, ndax li ñu teg bu ñu Yàlla tegutoon loxo du ñu yegsi fii ñu yegsi. Bu ñu jéem a fay rek mooy échec nañ, mais ku ci nekk xam na ne fay amu fi. Tey ñu gënoon dal suñ kaw ñoo gën a libre ci réew mi, mais nag tooñ réew mi ak tooñ Diomaye ak tooñ Sonko du benn. Ñi nga xam ne dañoo yore àll réew mi ñu ne leen fay, loolu du mooy lañ tooñ wala Sonko.
Entreprise de presse ne ñu mënuñoo fay boru impôt boobu, attanuñ ko. Ndax da ngaa jàpp ne dees war a far lépp rek, tàmbalewaat ca suuf ca zéro, daal di sancaat wenn doxalin woo xam ñëpp a ciy déggoo, ku ko wàcc ñu def la war ci yow, gisoo ko noonu?
De d'accord ma ci loolu. Man damaa jàpp nañ ko war tëj seen groupe ñi ko yoreel tamit, ñu jàpp leen tëj leen ci kaso.
Sëñ bi, seetal li ngay wax yow itam.
Loolu moo jaar ba xaalisu réew mi la di. Jàngalekat bi am salaire 200 000 ñu koy dagg impôt, jaaykatu bitig bi ñu koy dagg impôt, ñoom ñu yore impôt dañ ko fay. Loolu jaadu, loolu du réew mu normal sax xel mënu ko faa wax. Tey jii da ngay gis ay joueurs international ñuy traîner ci justice ngir affaire fiscalité, surtout maa nag presse Sénégal bi. Loolu moom Babacar wax ko sax, jàpp naa pour man jaaduwul daal.
Waaw, ñëwaat ci assemblée bi nga xamante ni ci ngeen nekk, pour ñëwaat ci problème bi doon évoqué sànq, pratiquement ñu bëri jàpp ni mooy premier scandale bu njëkk ci nguuru Bassirou Diomaye Faye. Est-ce que yow, en tant que vice-président bu groupe parlementaire bi, est-ce que tey jotul aussi ñu mën a déglu ministre Cheikh Tidiane Dièye, su fekkee ne moom ba tey mënul wax ak askan wi par rapport à li xew, dem assemblée expliqué wu?
Xam nga am na suñu naataango député bu ko bind question laaj ko ci, muy Abdou Mbow. Gëm naa ne dina ko tontu, te it dafa am droit tontu ko. Kon jàpp naa ne loolu moom dina leer. Waaw, nañ ci bañ a yàkkamti rek. Li ci war a leer dina leer.
Laaj bi kay mooy ba xam Cheikh Tidiane daa war a ñëw fa seen kanam ca assemblée indi ay leeral.
Waaw, loolu bu ko député yi demandé ci moom it dina ñëw indi ay leer. Loolu moom du loolu, yoon moo ñu ko may. Jàpp naa ne ginnaaw Abdou Mbow moom yoon may na ko question bi, nañ xaar réponse Cheikh Tidiane rek.
Par rapport DPG bi ak coow bi nekk autour, changé nañu règlement assemblée nationale bi. Yow, lan mooy sa taxawaay? Est-ce que premier ministre dafa war a ñëw passe législature bi def DPG, wala ànd nga comme ñenn ci yéen ñu koy waxee, dissoudre assemblée bi, am beneen législature bu bees buy ñëw jàkkaarloo ak premier ministre?
Xam nga Youssouf, li ñu war a leer mooy premier ministre musul bañ ñëw. Te li ciy firnde mooy ministre yi bokk ci gouvernement bi yëpp pare woon nañ liñ ko waroon a jébbal pour mu def DPG bi, mais def na nañ jubbanti règlement intérieur assemblée ndax méngoowul ak yoon pour mu mën a ñëw assemblée. Te loolu ni ko honorable Guy Marius Sagna bind woon, noonu la ko bind woon question premier ministre bi ko jiitu woon. Kooku xëy na moom moo jàppoon li tax mu war a ñëw, kii jàpp li tax warut a ñëw. Jàpp naa ne loolu du problème. Bi ñu ko jubbantee, Sénégal yëpp gis na ne jub am na délai 90 jours pour mën a ñëw. Diggante buñ ci dissoudre assemblée politique générale, loolu moom du problème.
Assemblée bi dañ ko war a tas wala ñu bàyyi?
Loolu moom ci loxo président lu nekk. Mais man dama part personnel, li ma gëm mooy dañ ko war a dissoudre. Waaw, ndax méngoowul ak assemblée nationale bi Sénégal yi bëgg.
Ci naka?
Ah, ci naka? Sénégal yi gis nañ li xew assemblée.
Oui, d'accord, mais bi élection législative yee weesoo, yéen a taxaw ni sax bennoo sax ëppalu leen ay député, daanaka yéen a tolloo wala ngeen raw leen bu ngeen dajalee lépp. Pourquoi tey nga bëgg ñu
Fraude boobu fa am rek war naa tax ñu dissoudre ko, ndax bi ñuy ñëw ñu ngi nekkoon 83 84. Ci diggante bi ñoom fexe nañ ba am cent et quelque ger yenn député yi ñu dem ci ñoom. Beneen biir ku ci nekk gis na résultat yi ñu demee, ndax résultat yi génne Louga ak yi génne ak liste suppléants yi, li xew ci processus bi rek jaarul yoon.
Kon bokkul ak assemblée bi Sénégalais yi bëggul ñu dem assemblée, dafa am ay fraude yu bëree bëri. Yooyu nag jot nañu dissoudre ko, organiser élection yoo xam ne yu Sénégal yi ci war a bokk yëpp ñu bokk ci, du am liste suppléant ak liste titulaire. Waaw, beneen bi it ku ci nekk gis na 54% yi nga xam ne ñoo wote président de la République Diomaye, noonu lañ bëgg majorité pour mën a yor réew mi ci yorin mucc ayib.
Est-ce que da ngeen ragal peut-être comme ñoom la ñoo majoritaire, seen premier ministre su ñëwee ñu sonal ko par exemple, comme ni ngeen ko daan defee ci gars yi?
Non, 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 déedéet, loolu ragaluñ ko, ndax premier ministre ginnaaw moom nekkoon asamaan ñun bañ fay 29 députés, kon loolu moom du problème. Premier ministre li mu wax mooy na jumaa jublu. Waaw, ginnaaw modifié nañ règlement intérieur bi, am na délai 90 ci dix, mais góob naa ne nag du fa yegg. Waaw, ndax assemblée bi moom ay bisoog fa dese.
Est-ce que waroo amul ci sa taxawaay nga ni Sonko mën naa ñëw def déclaration de politique générale, waaye na nga ne ñu dissoudre assemblée Mooy du ca ñëw.
Déedéet, waroo amul. Dama ne la ginnaaw dañu woon buñ modifié règlement intérieur bi ma ñëw, modifié nañ ko, am na délai 90 jours. 90 jours yi buñ ci du assemblée bi dina ñëw, mais gëm naa dañ koy dissoudre, dama bëgg ñu dissoudre ko, ndax assemblée bi bokkul ak assemblée bi nationale bi Sénégal yi bëgg. Waaw.
Xanaa da ngeen di bañ mu ñëw foofu ñu naan ko yaa bës lu jiwoon ak yooya.
Babacar, bu doon ko bës lu ñu wax ko ci réew mi, Sénégal dina loxo dina, mais loolu du xam nga président Ousmane Sonko moom li mu dégg ci réew mi gisuma nit ku ko mas a dégg ci réew mi, te jàpp naa ne loolu it avancement la.
Li mu yàq li mu yàq ay adversaire am tam.
Man damay jàpp ne Man damay Man damay xelal ñu koy wax lu ñaaw, ñu essayé wax ko lu rafet ba xam dina dellu gannaaw.
toll la.
Comme que nit ki 2021 ba léegi yaa ngi koy wax lu ñaaw, suñu borom di ko gën a yëkkati, war ngaa changer méthode di ko jéem a tagg ba xam Yàlla nu muy.
Politique moo tëddee noonu, il faut que ngeen démocrate.
Du politique, àdduna moo demee noonu.
Tout à fait.
Waaw.
Culture démocratique moo leen xaw a manqué, vous n'êtes pas démocrate.
Babacar, ñun Babacar, xam nga ne ñun
Bëggu leen ku leen critiquer te yéen critique.
Ngir émission bi neex rek, mais xam nga ne ñun bu ñu nekkutoon ay démocrate fii réew mi toll du fi toll. Vraiment.
Maanaam?
Ci côté yëpp, ci côté yëpp. Biñ toogee ba léegi en dehors du premier ministre, wax ju ñaaw ju ñu koy wax, mais ci plateau télévision yi nga gis ñu koy yàq lu mel ne xeme.
Léegi loolu lu ngeen ci bëgg, loolu waruñ wax seen xalaat.
Est-ce que amoon na?
Mos dafa mës am ci réew mi.
Ah déedéet.
Fii ngeen fekk, fii ngeen ko fekk.
Fii lañ jàpp ay journaliste di leen tëj ba ñuy grève de la faim. Est-ce que booba lii am ci réew mi amoon na ak yeneen ak yeneen?
Laaj bi kay mooy ba xam lañ journaliste militantisme.
Ah, laaj yow laa koy laajat.
Waaw, moom kay man delloo waalaat naa la ko laaj bi.
Ah, journalisme la na wax sa xalaat ci réew mi. Liñ doon wax mooy ni Macky Sall yore réew mi, ni mu tey jàpp benn opposition di ko toroxal du yoon, loolu lañ doon def rek.
Mbaa di ngeen nangu itam bu ngeen jàddee ñu ne leen jàdd ngeen, loolu foog ngeen nangu ko.
Ah ba loolu kay mosuñ ko bañ te duñ ko bañ ba àdduna tukki. Mais nag am na ci loo xamante ni nekkatul jàdd, kenn xamul nu ko tuddee. Te it presse Sénégal moom dañoo yàgg teg ay victimes ay doomu aadama. Waaw, man mii di wax yow firnde laa ci, ndax bokk naa ci ñi gëmoon ne comme ci mel ne imam Alioune Badara Ndao rahmatullahi, di ko ñaane Yàlla suñu borom ko ay leer te xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Man damaa mas a gëm ne liñ ko doon tuumaal moo ko def, te dara taxutoon ma gëm ko lu dul ci presse. Gis biñ ko àttee ne loolu noonu lii deful, boobu nag laa julli ñaar rakk, jéggalu sama borom, jéggalu fam imam Alioune Badara Ndao.
Xam nga loolu tam teg tuuma presse la, ndax bu dee enquête am na, ay élément enquête génn, enquête kat yi ne lii la, journaliste yi relayé ko ne lii la, ñu ne journaliste yi ñoo ko wax. Xam nga loolu tam ak tooñ la.
Non, enquête Non, Babacar, enquête kat yi mënuñoo wax egg yoon seetal ko, loolu mënul nekk.
Waaw, bi ñu ko seetalee journaliste yi yooyee ñëw problème.
Déedéet, benn journaliste bu taxaw jéggalu imam Alioune Badara Ndao, benn journaliste bu ma dégg mu taxaw wala benn groupe de presse bu ma taxaw ma dégg mu jéggalu imam Alioune Badara Ndao ci Sénégal.
Mais xibaar yooyu ñoom dañoo jottali rek.
Déedéet, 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 déedéet.
Xibaar yoo ñoo ko Ñoo ko defar.
Déedéet. Déedéet.
Loolu mooy différence bi.
Yàlla dimbal, Yàlla dimbal projet ba, loolu daawul juddoo ci tribunal ba. Liñ daan wax ci tribunal ba ak li journal daan wax dawul nekk benn Youssouf. Loolu Yàlla moo ñu tim, kenn mënuñoo jaral wax lu dul dëgg. Buñ daan dem ca projet, buñ génnee ak buñ xëyee, li journal di daawul xaaja nekk benn. Loolu moo amoon ci projet Sonko Adji Sarr bi, loolu moo amoon ci yeneen dossiers yëpp ñu daan dégg. Presse Sénégal moom bu dee dëgg la Yàlla bëgg, dañoo war a jubbanti seen taxawaay, ndax liñ nekk du journalisme, mais kenn xamul lu mu doon. Non, loolu mooy dëgg. Ginnaaw Yàlla dogal na bu sëriñ boo leen gi dégg ñu ne sëriñ daara def na osé ne sëriñ daara violé na, bu ab politicien jàddee ñu wax ko, bu jàngalekat jàddee ñu wax ko, nañ am courage tamit bu ab presse jàddee ñu ne presse jàdd na, ndax ci réew mi ngeen bokk it, te da ngeen am droit wax seen xalaat ci ñun, ñun tamit dañu am droit wax seen xalaat ci yéen.
Baax na, Diomaye day fanaan tey?
Déedéet, du fanaan rek.
Ah di.
Day ñëw siyaar delluwaat.
Ah, gis naa tukulóor di ko tooñ ne bu ñëwee fii ñu tegal ko soosi du jibi. Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Thioro Jërëjëf Cheikh Thioro Mbacké, député, vice-président groupe Yewwi ci Assemblée nationale.
Loolu moom moo
Jiital coordinateur Pastef Touba. Yendu ak jàmm, sëriñ bi, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Babacar, yow it ñu ngi lay ñaanal suñu borom sàmm te Yàlla barkeel seen kër gi.
Amiin. Jërëjëf.
Te ngeen gën a jubóog suñu président bi ak suñu premier ministre bi, dégg ngeen.
Jërëjëf Mbacke.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA vous accompagne dans l'obtention et la réalisation de tous vos contrats en délivrant tout type de garantie. Caution de soumission, caution d'avance de démarrage, caution de bonne exécution, caution de retenue de garantie, caution définitive, assurance décennale, tout risque chantier et responsabilité civile. Pour plus d'informations, appelez vite au 33 889 82 10 ou rendez-vous sur www.sonac.sn. La SONAC SA, membre du